Tapha Tine ak Boy Niang jamono ji seen combat ñaari mbër yooyee ba léegi jeexagul, ndaxte ñi nga xamante ni ñooy ñaari mbër yooyee nekk foofee, kenn ki rek mun nañoo wax ni mu ngi nekk ca écurie Bawol, mooy Tapha Tine ak Boy Niang ca écurie Déggool. Ñaar yooñee seen combat jeexagul, ndaxte ginnaaw bu ñu bëree ba léegi war na am lu toll ak 5 weer. Waaye nag ñaari mbër yooyu jamono ji ñu ngi traîner ak justice. Kuñ fay traîner nag nekkul kenn ku dul ki nga xamante ni mooy promoteur ba di wuyoo si turu Papa Thialis Faye. Moom Papa Thialis jamono ji dañ ko porte plainte. Ñi ko porte plainte nag nekkul ñenn ñu dul ñaari mbër yooyu mu tëggoon si jour 19 décembre bii ñu génn, muy diggante Tapha Tine ak Boy Niang. Lu ko waral nag nekkul dara lu dul li nga xamante ni mooy seen reliquat bu desoon. Moom Pape Thialis Faye ba léegi nag joxagu ko ñaari mbër yooyu. Loolee sax moo tax ñu dugal ko foofee ca palais de la justice ngir mu joxe li nga xamante ni mooy reliquat bi. Waaye nag moom Pape Thialis Faye li tax dafa war a daanu nekkul dara lu dul après combat rek dañuy gis signature, dernière signature rek dafay am. Waaye nag ba léegi gisaguñ ñaari mbër yooyu def seen dernière face à face, maanaam Papa Thialis Faye moom ba léegi joxeegul li nga xamante ni mooy reliquat yi nag war a toll ko lu toll 15 millions de nos francs CFA. Kon nag loolee sax moo tax moom Tapha Tine ak ki nga xamante ni ak mooy Boy Niang ñu def li nga xamante ni mooy jàmmaarloo ngir daje ki nga xamante ni mooy Pape Thialis Faye di seen promoteur ngir amalaat beneen combat. Combat boobee nag nekkul combat de lutte, waaye seen combat rek pour ñu jox leen li nga xamante ni mooy seen xaalis. Ginnaaw nag ba ñu bëree ba ki nga xamante ni mooy Tapha Tine am ndam si kaw ki nga xamante ni mooy Boy Niang numéro 2 par décision arbitrale. Waaye nag jamono ji combat bi nag mënul jeexagum, ndax ki nga xamante ni mooy Pape Thialis Faye, bu ñu sukkandikoo si Barxam Wade, nee na nag jox na ki nga xamante ni mooy Boy Niang as somme mu téye si loxoom, benn somme boo xamante ni moom Barxam Burxam Wade nee na nag somme boobee, nee na nag xaalis boobee moom rek si moom rek la war a jaar. Waaye nag dafa gis Pape Thialis Faye jox ki nga xamante ni mooy Boy Niang ab somme mu téye, te loolee du dëgg du yoon. Kon nag mbokk yi, jàpp leen ki nga xamante ni mooy Boy Niang ak Tapha Tine jamono ji ñu ngi traîner ki nga xamante ni mooy Pape Thialis Faye, moo nekkoon rek seen promoteur ba ginnaaw ba ñu bëree te Tapha Tine am ndam si kawam ci le 19 décembre bii rek ñu génn. Kon nag li si des wala sax bu ñu amee plus d'information dinañ ñëwaat, mbokk yi.